Waa Thiénaba ak mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp. Ñaanal président de la République, Yàlla yokk ko dëgëral. Ñaanal soxnaam Adja Marème Faye Sall, Yàlla sàmm ko ak ñi koy jàppale ci gouvernement bi ñëpp. Waaye ñaanal it président Youssou Ndour, Yàlla gën koo dëgëral, ndax bari na ku tëdd këram di jëriñu ci xam-xam yi fiy ball. Bu lii amul woon, loola du am.
Lépp moom la de.
Lépp moom la.
Ku yabu ñaanal ko.
Waaw, nañu ko ñaanal mu gudd fan te wér.
Ku yabu rek ñaanal ko.
Ndax li muy jëriñ société bi, Alaaji Pape, kenn xamul nu mu toll.
Amu ci maas de.
Ñaanal ko Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko ak ay Waaw, yàlla na ko Yàlla bàyyi mu dund 100 at.
Amu ci morom de. Allahumma amin.
Yu tàmbali tey moom Alxaaji Youssou Ndour. Ñaanal bu baax, Alaaji Pape, mboolem téléspectateur boo xam ni jamono bi yaa ngi jàkkaarloo ak télévision Futurs Médias. Ni ma koy waxee bis bu nekk rek, Alaaji Pape, naafila moom sunna la. Nekkul loo xam ni dañ la koo teg ni la far force da nga koo war a def. Waaye jaamu Yàlla la boo xamante ni bii yow jullit bi boo ko defee sa yiw dafay dolleeku. Te fa ñu jëm yiw du fa doy. Fii it la ñu koy sàkkoo pour mën koo am. Mu nekk ay julli yoo xam ni da nga koy def gannaaw julli gee. Ndax xam nga safa witar mooy tëj julli yi. Waaye lu ko jiitu nag bëgg nañu nga def ay naafila. Naafila nag waxtu wu nekk la baax. Xëy na dañu koo gën a fësal nag ci weeru koor. Ndax weeru koor ci la jàkka yi di naafila mu fees dell, waaye même bu dul weeru koor it, jullit bu nekk boo joxee say farata ba pare war ngaa def say naafila. Lu mu gàtt gàtt, gannaaw julli bu nekk nga defal Yàlla ñaari rakaa avant ngay julli wala ñaari rakaa après ngay julli. Lu mel ni julli tàkkusaan nag, boo ko defee ba pare, gannaaw jullik tàkkusaan moom dañu sib kuy naafila foofu. Moo tax gannaaw jullik tàkkusaan kenn du fa naafila. Gannaaw julli suba it dañoo sib ko fa naafila. Loolu it jullit bi war na koo xam. Bis bu nekk nag ñu tànn nangam ci ay rakaa ne lii mooy naafila bis bi. Tey nag, Alaaji Paap, naafila bis bi 10 rakaa la. 10 rakaa bu ñu ko waxee dafay am juróomi sëlmal. Juróomi sëlmal nag bu ñu ko waxee, rakaa bu nekk da ngay jàng benn fatiha, jàng ñaari yoon inna anzalnaahu fi laylatil qadri, jàng it ci deuxième rakaa bi ñaari yoon qul huwallahu ahad. Kon loolu, Alaaji Paap, yaakaar naa mettiwul, te itam ay njëriñi kese moom moo ci nekk. Su ko defee wax nañu ni képp koo xam ne def nga ko 10 rakaa, juróomi sëlmal, rakaa bu nekk gannaaw fatiha inna anzalnaahu ak gannaaw fatiha qul huwallahu ahad ñaari yoon, nee nañu képp koo xam ne def na ko ci teeyu sellaayam, Yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram yu njëkk, jéggal ko ay bàkkaaram yu mujj, waaye itam ubbil ko ay bunti xéewalam. Loolu, Alaaji Paap, yaakaar naa war naa tax jullit bu nekk bu la ko sa kàttan mayee nga di ko def. Koor gi nag mi ngi tàggatoo, ndax mel na ni 15 fan am nañu ko, Alaaji Paap, xaaj na.
Xaaj léegi ñu yegg woor wàcc. Man nag woor wàcc ma neex.
Waaw, woor wàcc moom, Alaaji Paap, mi ngi ñëw.
Xam nga ni woor wàcc final la. Boo ci tollee da ngay mel ni kuy raw taj woor wàcc, woor wàcc, tellement da ngay bég xam ni yaa ngi jëm ci jeexitalu koor gi. Mais dégg naa mag ñi daawuñu bég bu koor gi bëgg a jeex, dañ daan am naqar. Ndax tellement bëgguñu koor gi jeex.
Mais Pape, mag ñi bu koor daan ñëw dañuy bég.
Wallaahi.
Su koor gi di jeex ñu triste.
Mais léegi xale yi dañ koy raw taj, woor wàcc, woor wàcc. Xale yi xamuñu àdduna.
Pape, xam nga sa góor gi Cheikhul Khadim, bi koor gi jub see dafa bind taalif di ko kañ weer wi ci màggaayam ak teddaayam, nan ko yaa xayra dayfin, am nanu gan gu tedd, gan gu màgg. Di ko dalal moom Cheikhul Khadim.
Wallaahi.
Naan ko ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin.
Waaw waaw.
Dalal ak jàmm. Ki ñu bëgg ñëw na. Bul dem. Mbégte la ci ñun ñu ànd ak yow di la dund. Nga gis mag ñi fi nu tegoon weeru koor. Kon jullit bi war naa profité yokk ci ay yiwam. Naafile yi, Pap, bariwul. Waaye nag nga gàll ci sa bakkan ba temps ba nga cay def lu mu tuuti tuuti rek, nga jéem koo fonk, ndax bu ëllëgee say tiyaaba mën a bari. Ndax fa ñu jëm, Alaaji Pap, tiyaaba du fa doy. Li am solo rek mooy Yàlla nañu Yàlla àtte ci yërmande.
Allahumma amin.
Bañ ñoo topp ci dara.
Te Yàlla moom mooy raxma.
Te lépp lu ñu ko jaamu rek mu nangul ñu ko.
Mooy yërmande.
Ci daraja Seydina Muhammad sallallahu
alayhi wa sallam. Mu ngoog yaa Oustaz Ngoné Ndiaye géwél nee na mardi la la waroon indil sa sukkaru koor, donc suba mooy bis bi incha Allah, loolu final la. Xam naa Ngoné Ndiaye géwél muy yóbbul Oustaz Modou Fall sukkaru koor moom, heure boobu dina fekk may noppalu. Xale yi rek laay yónni, ñoom Petit Ndoy, ñu filmeel ma ko. Bu ko defee demain soir dinañ leen won Sukkaru kooru Ngoné Ndiaye bi jëm ci Oustaz Modou Fall, naka la Ngoné di demee ak lu muy yóbbaale. Moom nag daa bëri ay armes, mais on verra. Ci kanam tuuti daañu recevoir xale bi nga xam ni moo gagné ci concours récital Coran bi nga xam ne at bu jot Sénico daf koy amal. Bi saison ren bi tàmbalee ba tey, yéen a ngi ko doon suivre laata quartier général di tàmbali. Suñu doom ji nag moom moo ko gagné. Daañu tàmbali waxtaan bi ak moom. J'attends juste équipe yi ci ginnaaw ñu yónnee ma turu gan yi, bu ko defee ñu annoncé leen ko yéen ñi ànd ak ñun, ndax dañu ma yónnee première place bi Moustapha Touré la. Donc troisième place bi di Serigne Modou Mbacké ci concours Coran bi. Donc Moustapha Touré, première place bi, on va le recevoir, tatagal ko ndax mérité na ko. Xam nga fii Sénégal moom, xale bu ci am concours tubaab yi ñu tatagal la, te bii defe naa moo ëppati solo, ndax waxuma sax waxi iqra, waaye sa doom jàngal ko rek sa intérêt la yow waajur bi.
Alaaji Pape, ni président de la république recevoir gaynde yi teral leen ci palais bii, noonu la war a recevoir xale bi teral ko.
Wallaahi.
Pape, kii mooy soldaaru yàlla. Tey bu doon yàlla am na ndam ci kaw suuf, ñu ne kubu yàlla kan moo ko jël? Kii moo jël ndamu yàlla. Kii moo dem ci concours bi. Ñuy concours ku gën a mokkal waxu yàlla bi ak ku ko gën a jàng njàngin wu jaar yoon. Kii moo jël ndam li.
Macha Allah.
Alaaji Pape, kii lu ko président de la république defal mérito na ko. Li mu jàng ci réew mii, boroom xam-xam yi seede ko. Alaaji Pape, kii boo ko teralee yàlla teral la. Parce que dañu wax ni bis bu nekk yàlla dana yër àddina, bëgg a tukkal àddina. Waaye bu xoolee xale yiy jàng alquran, bàyyiwaat fi jàng. Alaaji Pape, ñii ñoo fi ba àddina.
Wallaahi.
Kii dënnam bi boo ko xaree alquran a ci nekk.
Ab xoola yar bi, xoola ni mu toogee.
Alaaji Pape, kii bu ñu lakkoon kaamil yi ci réew mi yépp ba mu nekk dóom, bu nu ko fëggee mu bindaat ko.
Macha Allah.
Te amagul 25 ans. Amagul 30 ans.
Xale bu ndaw.
Pape, ñii la ñuy tiitaroo.
Macha Allah.
Ñii ñoo jara kañ.
Macha Allah.
Ñoo jara sargal.
Macha Allah.
Ñoo jara ñaanal.
Macha Allah.
Ñooy ñooñu alquran ñoo fi bàyyi réew mi. Bu réew mi stable ñii la. Alaaji Pape, ñii bu dul woon ak ñoom yàlla jële fi àddina bi. Nanu fonk jàngalekatu alquran yi. Nanu fonk ñiy jàng alquran, nañu leen teral. Pape, Coupe d'Afrique bii ñu amoon ñëpp bëgg. Lii coupe du monde.
Wallaay lii coupe la.
Amaguñu coupe du monde de.
Lii Lii final.
coupe du monde baa ngi nii. Coupe du monde bi ñëw na, kii mooy coupe du monde.
Wallaay lii coupe la.
Nañu ko ñaanal yàlla, yàlla may ko gudd fan.
Amin, amin.
Ñi yàlla dénk ay teraanga ci réew mi ñu sagal ko. Ku ko sagal alquran nga sagal.
Macha Allah.
Te alquran nag, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla nee na maa ko wàccee te maa koy wattu. Alaaji Pape, kii ñëw tey, bu réew mi stable ñii la. Bu réew mi nekkee ci jàmm ñii la. Lan nga gañe? Ñu ne da ngaa demoon concours yi. Loo defee woon concours? Alquran. Lan mooy alquran? Li yàlla wàccee woon ci Seyduna Muhammad. Téere bi nga xam ni mooy àtte jaam ñi. Li yàlla wax lépp ne ni ma bëgg ngeen mel ko, ci téere boobu la nekk.
Moo dàq concours Miss de.
Innahu la quraanun karim.
Waaw waaw.
Fi kitaabin maknuun. Laa yamassuhu illa al mutahharun.
Alquranul karim.
Alaaji Pape, alquran a ngoog.
Macha Allah.
Seydil Hadji Malick nee na.
Lu mu wax?
Ni sa cofeel toll ci alquran, ci la ñuy natt sa cofeel ci Seydina Muhammad.
Boo ko mënul sax doo dee ko déglu.
Mais dee ko déglu, Alaaji Pape.
Téléphone yaa ngi fi.
Del déglu.
Application yaa ngi fi.
Inna alqurana huwa almidaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi wa sadami. Kii tey bi muy ñëw fii ay mutaara ko waroon a escorté.
Wallaahi.
Ñu bàyyi wàccee tali bi ñëpp. Moom ci ndum muy daw.
Wallaahi.
Mérito na ko de.
Wallaahi.
Bàyyam de wàccoo na ak moom. Pape, mbaa xam nga ni boo góorgóorloo ba sa doom jàng alquran, ëllëg yowmal qiyaam yàlla nee na sa doom jooju day rambu.
Waaye moom bu amul motaaru àddina, alxuraan boo koy jàng da nga am motaaru malaaka yi.
Yàllaa lay teral.
Yàllaa lay teral, boole la ak ay malaaka ñu dar la.
Pape, ancien ministre am na.
Waaw waaw.
Ancien président am na.
Malaaka yi lay dar.
Ancien waykat am na.
Def convoi.
Ancien musicien am na. Ancien joueur am na. Mais ancien imam amul.
Ancien oustaz sax am na.
Alquranul karim, alaaji Pape, ku mu fal doo folleeku.
Wallaahi.
Alxuraan rek mooy na ci sa dënn.
Wallaahi.
Xam-xam na ci sa dënn.
Te du dañ.
Nga génn àddina, sa bàmmeel ventilateur tiim la. Tey boo demee xabru Cheikhul Khadim, ventilateur ko tiim.
Cey.
Nga dem xabru Serigne Fallou, ventilateur ko tiim. Nga dem rawdu Sëñ Babacar, ventilateur ko tiim. Génn àddina, sa bàmmeel ventilateur tiim la di la ëpp. Sa bàmmeel di joxe dépense. Alxuraan a koy def.
Ku mu fal doo folleeku.
Te ñoo jàngi.
Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na alxuraan ay fekk ku melul nenn. Mu melal la nenn. Te kenn dootu la mën a folli.
Macha Allah.
Nguuru alxuraan, Alaaji Pape, du folleeku.
Macha Allah.
Ancien imam am na. Ancien imam amul. Ancien ministre am na. Ancien président am na. Waaye ancien imam, ancien jàngkatu alquran, déedéet. Ñii ñoo fi bàyyi réew mi. Kon nag Pape bu jëlee ndam li ñu indi ko fii, wan ko waa réew mi. Loolu mbégte Sénégal gépp la. Ñaanal ko Yàlla moo ki ko doon jàngal. Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, te ñépp teral ko nag ngir alquran. Alaaji Pape.
Déjà teranga yaa ngi wàcc. Khady Albamba mi nga xamante ni moom may defaral kaamil personnalisé yi ñuy mayee ci quartier général bi, nee na dina ko defaral kaamil personnalisé. Merci Khady, ñu ngi lay gërëm bu baax, naaru Albamba, yaayu Cheikh Bamba. Ci kanam sax dinañ ko offrir ñun tamit cadeau quartier général. Je demande aux équipes ci ginnaaw vi jibi ñu génneel ma kaamil yi ñu fi bàyyi, bu ko defee ñu jox ko ñun itam suñu teranga. Moustapha Touré, félicitations. Oustaz Serigne Talla Diop, coordonnateur concours Grand Prix Sénico, ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi. Serigne Modou Niang mooy Serigne daaraam, moo ko jàngal. Xam naa damay bàyyi Serigne Moustapha Touré mu nuyoog sénégalais yi. Du ñàkk nag mu am lu mu ñu may.
Alaaji Pape, foog mu jàngal ñu tuuti alquran, ñu barkeelu
Il faut mu jàngal ñu, il faut mu jàngal ñu dara. Moustapha, yow la ñuy déglu ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sama mbokki daara yi ma àndaloon di concours. Di leen ñaanal Yàlla. Lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Allahumma amin.
Di sant sama ñaari waajur. Di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah. Am nga ñaata at?
Man 17 ans lay am.
Am nga 17 at.
Fi lay toll yaakaar naa.
Mooy 17 ans. Mun nga ñu nettali tuuti laata ngay nga ñuy taril dara, noo def ba bokk ci concours bi?
Concours bi dama bi ma mokkalee lan ma waajal, ma dem jàngi tajwid, defar alxuraan ji mu mokk. Ci laa ko jàngee, ci laa ci mën a bokkee daal.
D'accord. Ndax bi ngay dem di ci bokk, xalaatoon nga ni di nga ci am ndam lii ba ñépp kontaan?
Waaw, xalaatoon naa ko kay, doo di ko ñaan Yàlla bu baax.
Ah, ndax ñi nga bokkaloon concours ba itam ñoom ñëpp dañoo mën lool sax, macha Allah.
Waaw, mën nañ jàng trop sax. Waaw, mën nañ jàng trop, waaye yëf yi sens da cee ne.
Chance.
Waaw, ndax man du question da nga leen a dàq jàng ak yooyu daal. Waaye sens daal, mbirum Yàlla mu ni dana ma ko jox rek moo tax ma am ko tey nii.
Macha Allah. Gis ngeen ku sañoon am doom ju ni mel, doom ju timide. Léegi suñu doom yi dañuy yéeg ci suñu kaw bopp yi. Doon sama doom a ñëw ci fauteuil yi lay tëppi tëppi naan ma papa. Donc lii mooy firnde encore ni alxuraan rek a wóor. Moustapha, dañ lay bàyyi nga taril ñu, am loo ñu bégalee laataa ñuy waxtaan ak sa sëriñu daara, laataa ñuy waxtaan itam ak ñi nga xam ne ni ñoo initié concours bu mag bi di concours récital Coran, ñu koy amal at bu jot ci weeru koor bi. Ren yow yaa ko gagné, ñu déglu la nga am loo ñu may ci guddi gi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Karim, loolu mooy li nga ñu nuyoo ginnaaw bi nga gagné concours récital Coran bi. Ma bëggoon wax tuuti ak oustaz Serigne Talla Diop, coordonnateur concours Grand Prix bi. Yaa ngi ànd itam ak sa sëriñu daara, moom dañ koy féliciter ndax coow li moom la. Mais d'abord Serigne Talla Diop, yéen itam ñu ngi leen di féliciter. Ndax mën nga ñëwaat rek ci solos événement bi nga xam ni at bu jot Sénégal yëpp dañu koy xaar, ñu dem ba ren ñu amati ci ndaw bu gagné concours bi?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi ñu seetaan fii ci TFM ci seen émission bi di Quartier Général, maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Pape, ñu ngi lay fay nuyoo te di la ziyaara ci Ramadan bi.
Jërëjëf.
Di leen ndokkeel, di ndokkeel waa kër gi yépp, di nuyu ñi ngeen àndal jotaay bu am solo bii nga xamante ne àdduna yépp ñu ngi koy seetaan di ko bàyyi xel. Waaye di nuyu sunu mbokk oustaz Mouhamad, di ko ziyaara, di rafetlu kàddu yi nga xam ne ubbee na ko jotaay bi. Li mu wax daanaka doyoon na émission bi ci alquran fi mu toll ak ngëneel bi mu toll ci jullit ñi, waaye ci àdduna bi yépp. Di ndokkeel ñépp nag ci événement bi nga xam ne moom la ñu génn démb, muy événement boo xam ne du gan ci kër gi, ndax at mu nekk ñu ngi lay jaajëfal di nga ñu dalal fii ci émission bi, ñu leeral li nga xamante ni mooy concours Grand Prix Sénico. Ren moo nekkoon septième édition bi. Bi ñuy door, ñu ngi ko dooroon depuis mois de août. Ñu amoon 603 candidats.
603 candidats
ñoo participé ren. Damay ñëw rek ci historique gu xale bi. 603 candidats yooyu moom da cee bokkoon. Au niveau 46 départements yépp. Bi ñu tànnee ci 603 yi, ñu génn ci 134 candidats.
Mu bokkaat encore ci concours bi.
Mu bokkaat ci 134 yi moom.
Est-ce que.
134 yi ñu tànnaat ko ba mu des 50.
Encore.
Mu bokkaat ci 50 yi. 50 yi ñu tànnaat ci un, numéro 1, muy moom mii.
Macha Allah.
Kon nii la bokkee ba agsi fii tey.
Waaye ndax yomb na ci yéen? Parce que 600 yëpp, ak même ñu bokkutoon ci 600 bi, xale yi kenn ku ci nekk da ngaa mën.
Ku ne am nga mérite.
Waaw, ñoom ñëpp am mérite en fait.
Ñëpp am, ki jël première ba ki jël 50e.
Xanaa jafe woon na pour jury bi de.
Jafe woon na, mais nag jury bi dañoo nekkoon ñu sévère.
Ah.
Xale yi seen bopp dañ doon wax naan bu ñu toogee institut islamique di def concours bi, ñu ne jury bi du ñu reetaan, du ñu muñ. Dañu mais alhamdulilah, liggéey nañ ko liggéey bu set wicc. Jury boobu dafa am ñoom Sénégal gii lañ dëkk. Mais pour bëgg lu gën a leer, dañoo jëli koo xam étranger la. Benn cheikh boo xam mi ngi ba Koweït.
Ah.
Ba Koweït mu ñëw ànd ak ñoom ci jury bi.
Xam ne day maîtriser araf yi ak yooyu yëpp. Macha Allah.
Maîtriser lépp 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 lépp.
Waaw.
Kon loolu lenn la ci loo xam ne mooy démarrage concours bi. Yàlla dogal démb événement bi, def ngeen ko direct, en direct fii TFM. Àdduna yëpp di ko seetaan. Muy concours boo xam tey ñun liñ ci gën a bëgg a wax mooy sénégalais yi war nañ koo bàyyiwaat xel. Oustaz wax na ko léegi.
Événement la boo xam ni mooy événement bi gën a rëy ci diine buy am ci Sénégal. Événement yépp nag bii mooy numéro 1. Kon war nañ koo bàyyiwaat xel di ko ittewoo. Mais surtout ñu ci bokk, bu leen Yàlla mayee ndam ñu bàyyi leen xel. Oustaz wax na ko léegi. Damay nga may ma tuuti rek ma barastiku ci suñu xale bi nga xam ni moo demoon Dubai. Alxaaji Cheikh Dia. Daaw moo jëloon deuxième. Fii am 87 point virgule 50. Barki dee mu dem Dubai ci concours boo xam ne concours international la. Mu jël fa deuxième place.
Ñu ngi koy féliciter rek barki démb ci émission bi, image yaa ngi noonu en même temps.
Mu am fa 99 point virgule 80.
Macha Allah.
Maanaam li mu amoon fi mu demee fee dafa gën a kawe. Pour wax li oustaz wax tey, xale boobu bi muy ñëw démb aéroport, jaadu woon na tey Sénégal yépp dem teertu ji ko. Ndax mérite bi mu am dafa rëy. Kon ñu ngi lancé appel président de la République ak gouvernement wam ak képp ku Yàlla defal tawfiix ci réew mi, ñu mel nii bu ñu amatee ndam nañ leen tertu. Nañ leen bégal, nañ leen sagal, ndax ñoom fierté Sénégal lañu. Te concours bi tey dafa def ci Sénégal, Pape, lu jafe. Mooy dafa boole ñépp. Xamut amul waaso, amul làkk booy wax, amul couleur boo yor, amul tariixa boo bokk, amul association boo bokk, dafa boole tey ñépp. Kon concours la boo xam dañ ko war a gën a téyewaat ak sunu fukki loxo. Sunu moomeel la. Sénico moomatul concours bi. Concours bi Sénico moo ko xalaat.
Concours national la, yëfi Sénégal la.
National la, ñépp a ko bokk. Beneen bi tam, concours la boo xam ne tey ñun ñëpp war nañ cee participer, Pape Cheikh. Doo ma laaj ñu ciy participer.
Nuñ ciy participer?
Ki koy def muy Cheikh Abdoulaye Dia ak Sénico. Ñun suñu participation mooy ñu fexe nag li muy liggéey nañ koy jënd.
Moom la ñëpp yi def, xanaa nekk ko fi.
Ah.
Léegi loolu la xale yi xewal.
Nañ koy jënd.
Léegi xale yi xam nga lu ñu xewal.
Waaw, maa ngi gis yéen a ngi koy génne ni.
Lépp lu Sénico di def.
Waaw.
Xale yi dañu koy dajale di ko photo.
Waaw.
Di ko dugal. Ndax ñoom ñëpp xam nañ ni ñun sax ñoo ëppale moom Ablaye, ñun ñoo ko ëppale ci Sénico.
Loolu nag lañ bëgg.
Macha Allah.
Dañ bëgg ñëpp téyewaat kook seen fukki loxo. Di jënd produit Sénico yi. Ku ci jënd rek, oustaz, participer nga ci concours bi.
Macha Allah.
Kon loolu laa doon tàmbalee.
Macha Allah.
Bu ko defee di la présenter tam oustazam bi nga xam ne moom lañ àndal. Ndax oustaz wax na ko léegi. Wax nga ko léegi, li ci dënnam du papam du yaay, mais kii moo ko ci def.
moom mii La moo jar a gërëm kay.
Muy oustaz Mouhamad Niang tam.
Moo jar a sant.
Da koo may sens ren. Ndongaam moo jël première, jël troisième.
Sëñ Modou Mbacké.
Waaw, sëñ Modou Mbacké ndongaam.
Xam nga sëñ Modou Mbacké sama sëriñ la.
Waaw.
Ndax sëñ Fallooy maamam.
Ma ngoog.
Soxna maam Awa Mbacké ko jur. Soxna maam Awa, sëriñ Falloo ko jur.
Aywa.
Te moo jël troisième ci concours bi.
Kon
Moo tax sëriñ bi moom naka ngeen koy waxee, kii mérite bi moom, mérite bi moom la.
Ma ngoog.
Waaw, mérite bi moom la.
Loolu dama ko introduire rek pour dugal ko.
Macha Allah.
Ay laaj moom nag. Li nga ko bëgg a laaj nga laaj ko ko. Moom tam ñu ngi koy ñaanal di ko gërëm. Waaye di ñaanal suñu doom ji nag oustaz waxe. Yàlla sàmm ko te aar ko.
Amiin amiin yaa rabbal alamin.
Li gëm nañ ni ëllëg bu demee concours international.
Incha Allah.
Gëm nañ ni mën naa ni Sénégal ndam lu rëy.
Macha Allah.
La Mujtaba amoon, Xadi Daraame am ko, may mënuloo am ko, Maam Jaara Ngom am ko, Allah Cheikh ji am ko barki démb. Kii su demee incha Allah déwén.
Incha Allah.
International.
Incha Allah.
Mën naa andi loolu.
Moo koy gagné.
Barakallah.
Soobee Yàlla. Serigne Modou Niang, Serigne ba may ñu àggali rek yow tamit.
Dama ci doon rek suñu papa Abdoulaye Dia mi nga xamante ni.
Ablaye dina la dégg après. Waaw.
Xam nga am na lu wax baax loo xam si ne su ko defee pap te ñu fekkee ko.
Yow da ngaa bëgg Ablaye Dia.
Suñu papa Ablaye Dia daanu ci wax. Suñu papa Ablaye Dia nee naa ko ci dafa yemul ci alxuraan ji kese. Soo demee dëkku maam Cheikh Anta Mbacke ba mu yaakaar, baayam yaakaaroon ko barki dem bi mu fi jógee ñu denc ko fa. Jumaa jam fa def jën rek la. Te nii mu ko defee ci alxuraan ji, noonu la koy defee ci Tivaouane. Noonu la koy defee ci Touba, noonu la koy defee ci feneen ak feneen. Kon boo organisé lii démb, ñun ñëpp ñu nekkoon King Fahd ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni liggéey na ko diine l'islam, liggéeyal ko alxuraan, tabax immeuble ba mu jekk, ñu ne ko immeuble bi immeuble bu lan la, mu ne immeuble alxuraan la. Loolu daañu ko seere, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla.
Mu ngoog.
Ñaanal ko Yàlla maam Cheikh Anta Mbacke mi mu yaakaar. Ak lu baax li muy def ngir Serigne Touba, lu baax li muy def ngir Yàlla. Yàlla na ko topp mook njabootam gépp, ndaxte njabootam gépp ko jàppale.
Amin.
Ku ci mel ni Tafa Dia rakam. Ku ci mel ni Mouhamed doomam.
Bilaay gërëm yi di nga ko def bu ñuy jeexal
ak Ousseynou Gueye bu Ablaye Gueye Valda nga xamante ni moo nekk ci wetam di ko jàppale. Ñoom ñëpp dañ leen di sant di leen gërëm, ndaxte taxaw nañ ci taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo la, Pape Cheikh.
Mu ngoog, bu ñuy jeexal de toute façon di nga ko gërëm, gërëm ak ñi mu àndal ñëpp. Serigne Modou Niang, ñu ngi lay nuyu, yaay Serigne Daara Moustapha Touré. Mën nga ñu wax tuuti ci sa ndongo bi gagné concours bi tey?
Auzu billahi samii alim min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Ak temps bi moo tax.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan Quartier Général, di leen nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi, di ñaan suñu borom mu nangul ñu mboolem jaamu yàlla yuñ ci def, te rëcc rëcc yuñ ci def suñu borom jéggal ñu ko. Di nuyu tamit oustaz mi ñu fi fekk di Mouhamed Fall, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di ziyaare Pape Cheikh ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi ñëpp. Di sant yàlla bu baax nag ci xéewal gi ñu xéewale, ñuy xëyee ko gont ci téere bi, di sant suñu borom bu baax a baax. Comme sëñ Pape ni nga ko laajee, xale bi yàlla dogal na ci suñ loxo la jaar, musta jaar ci yeneen loxo ba fi mu agsi fii. Mu jàng alxuraan ci diir bu gàtt, diirub 4 at, mokkal ci alxuraan. Ñu jàngal ko tajwid ci anam yin ko war a jàng ci anam yëpp.
Bi mu amee ñaata at la ñëw ci daara ji?
Waaw, wax dëgg yàlla exact mënumaa xam ne xawuma ñaata at la bi mu koy am. Waaye diiru bi mu fi ñëw daal ba bi mu mokkal alxuraan moom, diir bi 4 at la wala lu ko ma ëpp ko lu bari.
Macha Allah.
Diir bi 4 at. Te fii ñuy wax tamit daanaka concours bi sax moo ñu kale woon, waaye beqi na, bind na alxuraan ba war a toll ci war a bind kaamil. Dafa war a bind kaamil fi mu toll nii. Concours bi, jamonoy concours bi moo ñu xawoon a ñu arrêté ko ngir waajal ko. Waaye incha allahu rabbi buñ paree daa bokk ci ñi war a bind kaamil, ndax ñun loolu mooy suñu njàngale incha allah.
Je pense que concours bi mu gagné occasion la itam pour que ñu gën a jàppale daara yi, gën leen jàppale yéen ñi nga xamee ni bu dul woon ak yéen, defe naa xam-xam du dem ci suñu doom yi. Tey ndax yéen a ngi jot ay jàppandal yu jóge ci kilifa yi? Est-ce que jàppale bi ci war ñu ngi leen koy jàppale?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant yàlla bu baax nag, di wax ne sa laaj boobu sëñ Pape Cheikh, lu war a gën a yaatu la, ndax sëriñ daara yi ci Sénégal, ku nekk xam ne dañ leen a bàyyi ak seen moyen bopp. Kenn ku nekk, muy man ak sama moroom yu bari, da ngay jóg rek, yàlla dénk la alxuraan, nga yëg ne am nga ci responsabilité. Comme li suñu borom wax ne wane ne fastamsik billadi uhiya ilayk innaka ala sirati mustaqim wa innahu la dikrun lak wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Suñu borom nee na na ngeen moy ci téere bi, te ngeen xam ne kenn ku ci nekk am nga responsabilité ci téere bi. Loolu moom amut sëñ daara baag sëriñu kilifa ak diine ga ak ñëpp, Pape Cheikh mii ak keneen ak keneen am na responsabilité ci alxuraan. Mooy war naa fexe ba di ko jàng, wala mu di ko jàngul, wala mu bëgg ñu koy jàng, wala mu sopp leen, wala lépp lu mu mën a def ci ndimbal loo xam ne dana fexe ba alxuraan yëkkatiku mu di ko def. Waaye suñu borom li mu ciy wax nag mooy li gën a war ñëpp ñu jàpp ci, mooy bu ëllëgee dinaa leen laaj mu ngeen defoon ak téere bi. Kenn ku nekk, jullit bu nekk am na responsabilité boobu ci boobu. Waaye rawatina nag ñi nga xam ne suñu borom dénk na leen ay man-man. Ñun ñëpp bi ñu yëgee loolu ci lañ yëg ne dañoo war a jàngale ji alxuraan. Ndax yonente bi li mu waxoon mooy ballighu anni walaw aaya, jottali leen ma donte ab aaya la. Kon man damaa gëm ne bu yàlla defee ci man alxuraan te mu jaar ci ay nit, te bala ñuy jàll sax ñu gën a santaat ñi nga xam ne ci la ko suñu borom jaarale woon ci alxuraan ci ñun. Duñ ko fàtte dëkkub sëriñ Abdullahi Jabu, fa la yàlla dogal fa la njëkk a dale baax, muy Daaru Salaam. Sunu maam ju baax yoo xam ne suñu moom la ñu yëkkati woon jox ñu ko, muy sëriñ Maam Mor Mbakke Daaru Salaam. Moom la yàlla dénk fi mu toll nii, moo nekk ca barabu maam Cheikh Anta Ba. Moo ñuy sukk dalal ñu baax. Mi ngi dund, yàlla na ko suñu borom gën a sàmm, gën a aar. Lii ñu am yépp ci ay ndam ñoom la.
Amiin.
Yàlla dogal bañ fa jàngee ba jógee fa ab diir, ñu dem jàng àggale ci ku ñuy wax sëriñ Alxaaji Jatara. Moom tamit ñu muy kuñ xam ci alxuraan. Waajuram di bàyyi sëriñ Jatara daana naafila ci jumaay Tuuba. Sëriñ Alxaaji Jatara moom tamit mi ngi fiy dund. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom sàmm te aar ko. Duñ mënuñoo toog ci plateau bi bu mel nii Àdduna di ñu seetaan te ñoom ñu nga xam ne ñoom la Yàlla jaarale woon ci ñun ci alxuraan. Duñ leen sant, duñ leen gërëm. Gannaaw bi ko ci Yàlla jaaralee ci ñun nag, ci lañ yëg ne dañoo am responsabilité jàngale ci alxuraan. Ak moyens yu ñu suñu borom jox nag, dañoo yëg ne dañ ko war a jàngale ji rek. Waaye yëg nañ ne war nañoo gën a jàppale sëriñ daara ci anam gu nekk.
Wallaay, war nañ leen gën
Ndax lii fi mu toll nii mën naa am ko jàpp ne sëñ Modou de ma ngi ca ab barab bu baax bu waaye déedéet, yii bu ñu la waxoon yiñ jaar ba gone gi agsi fii sax da nga naan déedéet. Waaye nag lépp ak sant Yàlla la. Dafa am mel mag mu baax mu ma waxoon ne ma Yàlla moom gopp bu mu la joxe rek booba ngay bayee. Ku nekk xam nañ bu ñu demee ci ay tool, am na koo xam ne day gàbb, day ŋàbb ab goppam dem tool ji, li ñuy wax tob bi dem ji. Waaye am na koo xam ne day jël ab machine am lonk ci am mbaamam. Am koo xam ne aw fas la am. Am koo xam ne ab tracteur la am. Kenn ku ci nekk ci jumtukaay ba nga amee. Waaye sëñ daara yi tamit ñëpp ñi ngay gis ñëpp, kenn ku nekk ci jumtukaay ba mu amee rek ci lay jéem a defee ci alxuraan ci xale bi. Waaye ñu ngi dund nag ay jafe-jafe yoo xam ne nag metti na lool, te lépp nag ñu ngi koy diis suñ borom. Di gën a wax ne daal ñëpp bu ñu defoon ne sëriñ Abdoulahi Dia. Te tamit li ñu ko wax du li organiser concours bi wala dara, waaye day nit jëf ju leer ñëpp dañ koy gis teg ci seen bët.
Moom moo organisé concours bi.
Sëriñ Abdoulahi Dia. Sénéco. Jëleel naa prix Sénéco bi. Loolu moom waxuma ko, waaye ana bu jot dana jël ab ceeb séddale ko ci sëriñ daara si.
Macha Allah.
Mu nga xam ne sëriñ daara bu nekk ku ci Yàlla def tawféex sa wërsëg nekk ca, da nga ca dem. Te ñun sëriñ daara yi dañoo jàpp ne kenn koo dimbale rek ñun ñëpp nga dimbale. Donte li olof di wax daanu dajut suuf. Waaye kenn ku ci jot rek ñun jàpp nañ ne sëriñ daara sépp nga dimbale. Waaye ni mu ko mënee tamit ni la ñuy wooyee mboolem ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen alal ñu gën a def ci alxuraan. Te xam ne fa sawfa tusaluun. Suñu borom dana leen laaj seen alal ju ëllëg.
Macha Allah, ñun de ñu ngi lay sant bu baax. Loo yëg ndax daara yi ci bokkoon bëri na, ndongo yi ci bokkoon bëri na, waaye nga am ci ñaari ndongo, première place bi ak troisième place bi, loolu lu mu lay def?
Waaw, sant Yàlla bu baax. Sant Yàlla bu baax a baax. Ndax ndongo liy jël première tey, du bii mooy deuxième fois mu bokk ci.
Macha Allah.
Daaw mi ngi ci bokkoon, moo sësoon ci podium bi.
Est-ce que
10 personnes yi bañ leen tànnee, moom moo jëloon 11. Adduna ma ngi seetaan wala moom mi ngi may seetaan, mi ngi may dégg. Bi ñu demee dañ ne ko demal nga def rajo waat te ñëw. Yàlla bis bu la naree jox ndam li, bu bis boobu daan la ko jox.
Macha Allah.
Mu demaat ñu gën a waaj. Xam yiñ jàpp ne moo ñu manqué woon. Ñu dem def rajo waat ñëwaat. Kon dañuy wax suñu mbokk yi nga xam ne tamit xañ na Yàlla bokkoon nañ ci, te suñu borom dogalul ren, nañ yëg ne beneen yoon buñ góorgóorloo suñu borom mën na leen koo jox.
Macha Allah.
Waaye ñu ngi yëg am mbégte mu rëy. Mbégteem alxuraan, mbégteem concours bi, man waxuñu prix bi. Waaye boole gi mu boole sëriñ daara si ne ko sëñ Taala waxee, ñu gis fa koo xam ne déggut olof, saraxule rek lay mën a wax. Nga gis fa koo xam ne pulaar rek lay mën a wax. Nga gis fa koo xam ne olof rek lay mën a wax. Gis fa koo xam ne ay gox yu wuute. Te bu julli jotee ñu bokk benn jotaay julli. Bu ndogu jotee ñu bokk benn jotaay ndogu. Di kaf di ree. Ab hôtel bu toll noonu ñu nekk 15 fan. Man dégguma fa ku ne sama ab dërëm réer na ab dërëm. Dégguma fa ñaar ñoo xam ne garde dañ ñëw leen àtt ñaar ñi. Te ñi ngi doon xëccoo ay millions.
Yar gi ci daara.
Te gisuma fa tamit li ñuy wax na ma sama yeneen mbokk yi jigal am neen bu ñu fa toj ne gàllaaj la wala lee lañ suul fee wala lee lañ def fee.
Macha Allah.
Ñun ñëpp dañoo jàpp ne alxuraan mooy gañe. Loolu nag ñu ngi koy ndokkee la sëriñ daara si. Sëriñ daara yi. Te di wax sëñ Taala ne lii Séné Grand Prix Sénéco li mu jur li ci gën a néew mooy prix bi. Am nañ benn groupe boo xam ne maa ngi leen di nuyu, Majmuatu Ahbabil Quran. Ci Grand Prix Sénéco 2018 ci la sosoo. Ci la sëriñ daara yi fi nekkoon ne ñun waa est-ce que ñun dañoo war a daje rek tasaaroo waat ki jël prix bi dem ñu dem, ñu ne déedéet, nañ ubbi groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp boo xam ne képp ku fi dikk da nga fi dugal sa numéro. Gis nga groupe boobu bi Yàlla dogalee ñu dem, ñu ne déedéet, est-ce que ci sëriñ daara yi rek la war a dem lay war a yem? Waaye ñu ne ci ñi am ay ndongo rek la war a yem, ñu ne déedéet. Képp ku dib sëriñ daara dañ la ciy dugal. Yàlla dogal na groupe booba am na un ba am deux. Yemuñ ci ay social yi nga xam ne li ñuy wax social ne ñun dañ ko tàmbalee ci suñ bopp. Kenn ku nekk ku ci dugg day bokk ci sart yi, weer wu jot da ngay dugal ab téeméer. Ndax bëgguñoo teg nit lu mënut. Waaye tamit la ci gën a yéeme mooy am na ñoo xam ne téeméer bi dañ koo xeeb, am na ñu def ay junni. Liñ ci faj ci ay aajoy sëñ daara, sëñ daara bu lakkale, sëriñ daara boo xam ne ordonnance tënu ko, sëriñ daara boo xam ne nekk na ci ay jafe-jafe kaso, mi ngi jàkkonte naa kaso, Ñu dimbale ko, fekk ko ci këram, fekk ko ca njabootam, ja wute ko ca. Lu rëy a rëy la. Kon ñun dañoo gis ne Sëriñ Abdullah daf ñoo boole ñun sëriñ daara si. Te loolu li ñu xamoon ci àdduna mooy ay nit ñu xëccoo dañoo war a teqali ko. Kon loolu ab exemple la boo xam ne. Te tamit sëñ Talla ñu ngi la koy wax. Grand prix Majmuhat Ahbabil Quran boobu ñu lay wax. 2018 ba nekk ba tey, mépp njàngum xale mu fi jàll am nañ ko.
Macha Allah.
Mépp njàngum xale mu fi jàll am nañ ko. Li ngeen doon gis ci réseaux sociaux yi lépp muy daw ci alxaaji Seex Ja moomu, suñ champion bi demoon Dubaay, ci groupe Majmuhat Ahbabil Quran boobu lañ ko daan am.
Macha Allah.
Bu 17 heures jotee ca Dubaay, ci Sénégal, tolloog 21 heures ca Dubaay, groupe bi dañ koy tëj, lay fay wàcc ci ay en direct lépp ñu di ko am. Mépp njàngum ko fa mas a def Dubaay, njàng ma nga fa, jàng ma nga fa. Kon groupe booba ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, muy Majmuhat Ahbabil Quran. Di ñu bëgg alxuraan, ñoo xam ne ñu ci liggéey liggéey bu rëy la, boo xam ne xañ naa ne li ci nekk lépp sax ma ne su ko wax fii incha allah.
Macha Allah.
Kon ñu ngi leen di nuyu, di gën a tatagal suñu mbokki sëriñ daara si.
Jërëjëf.
Di wane ci bennoo bi ak rafetoo gi. Ndax mënoon nañoo dundee noo xam ne dañuy wane image bu ñaaw. Waaye sëñ Talla mi xam na ko. Fa la daan ndogoo si ci suñ biir, mosu faa dégg benn ay.
Macha
Te loolu nag ak seenu bennoo la ak jàppalante.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Sëñ Talla, message bi lan lay doon pour sénégalais yi nga xamee ni ñoo ñuy seetaan? Concours bi jeex na, ñu ngi xaar bu déwén. Lan mooy nekk message u yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk ci comité d'organisation bi?
Waaw, message bi ñuy jàllale rek, li ñuy njëkk a def mooy santaat Yàlla ci édition bi nga xam ne moo jeex, jeex jeexinu rafet, ni ko sëriñ Modou waxe. Santaat képp koo xam ni rek participer woon nga ci édition bii passé, ak foo mën a féete ak foo mën a bokk. Santaat tam ñi nga xamante ne ñooy commission yi doon liggéey ci biir Grand Prix Sénico yëpp yëpp yëpp. Waaye santaale tam fédération bi nga xam ni moo ànd ak Sénico di ko jàppale ci liggéey bii. Waaye tam di wax jullit ñëpp, di wax sëriñ daara sépp, di wax ndongo daara yëpp, nañu wàcc. Nañu waajaat pour huitième édition bi nga xam ni incha allahu taala ci mois de août bii di ñëw lañ war a tàmbali inscription yi, incha allahu taala. Mois de août bii di ñëw.
Mois de août.
Incha allah.
Waaw, bépp xale boo xam ne mokkal nga alquran te say at rombul 18 ans, préparel nga ñëw nga bindu. Xam ne concours bi kenn moomu ko, jagleeluñ ko kenn, du benn daara bu ko moom, mais képp kuy ndonga daara rek am nga àq ci concours bi.
Macha Allah.
Kon ñu ngi leen di lancer appel, nañu waaj, sëriñ daara si nañu waajaat, xale yi nañu waajaat. Bu ko defee édition bi ñëw ñu mën cee bokkaat ngir ndam li nga xam ne sëñ Moustapha Touré am na ko ëllëg jombul kenn.
Macha Allah.
Ku ne man mën na cee bokk. Pape Cheikh, bu la neexee sax nga wàññi say at yow, ñëw participer déwén.
Waaw.
Wala Oustaz Mouhamad ñëw bokk.
Jar na ko.
Waaw, kon daal loolu daal la ñuy lancé. Di ñaan ñëpp daal ñu gën a téyewaat concours bi, gën a jàppaat concours bi, xam ne concours bi alalu Sénégal la. Te lii histoire Sénégal mënatu koo ñàkk bind. Ñaanal tam Sénico bu baax. Ñaanal kilifa gu ko jiite. Ndax liñ ciy def, oustaz, buñ la ko waxoon fii da ngay dar sa gémmiñ.
Macha Allah.
Te ñoom bëgguñu kenn xam liñ ciy def, ndax Yàllaa tax ñu di ko def. Kon nañ ko def sunu alal, def ko sunu moomeel. Bu ko defee téye ko ak sunu fukki loxo ak juróom. Loolu daal mooy message bi nga xam ni moom lañ doon lancé waat, jëme ko ci jullit yépp, waaye jëme ko ci ndongo daara yépp.
Macha Allah.
Di ñaan tam ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw ëllëg. Ndam lii su amatee daal bëgg na maanaam li nga xam ni mooy à la une suba waroon na cee nekk.
Dëgg la.
Maanaam journal yépp su waroon nañ ko def à la une. Ndax événement gënu koo rëy.
Gënu koo rëy, gënu koo Wallaay dëgg.
ci ci at mi yépp. Rawatina ci bëccëgu weeru koor.
Dëgg la, wallaay.
Tey journal yeeg rajo yeeg télévision yépp waroon nañ ko def à la une, boole ko ci titre yi nga xam ni ñëppay xam ni événement bi événement bu am doole la, événement bu am solo la.
Dëgg la. Macha Allah. Wallaay dëgg.
Kon daal loolu, Alaaji Pape Cheikh, mooy liñ doon lancé. Di leen gërëm, di leen sant. Waaye di sant képp ku jàppoon ci concours bi, ndax benn loxo mënul tàcc.
Wallaay ndeysaan.
Ñëpp ci jàppoon, tàmbalee ci état bu Sénégal, tàmbalee ci kilifa diine yi, kilifa association islamique yi, waaye sëriñ daara yi, ndey daara yi, waaye peuple Sénégal yépp.
Macha Allah.
Waaye gërëm tam ki nga xam ne mooy sëñ Ousseynou Gueye di sa xarit, nga xamante ni moom taxawaay bu rafet la ci taxaw.
Baax la, Ouzin.
Moo ànd ak ñun gunge ñu, mais du nangoo feeñ sax.
Nit ku baax la.
Ku nit ku baax la. Dëgg Yàlla, li muy daj ci concours bi, ñun ñëpp xam nañ ko. Sëñ Ablaye, yéen ñëpp war nañ koo ñaanal. Sénégal yépp, ku julli war nga koo ñaanal gudd fan ak wér.
Moom Sénégal amul fayam.
Ndax xam nga lu tax?
Lii am ci juróom-ñaari di Pape Cheikh musul am ci Sénégal.
Dëgg la.
Mokkal alxuraan gu wér, mokkal gu rafet. Li Oustaz wax léegi, bu ñu lakkoon kaamil yi balaa fajar xale yi bindal la kaamil alxuraan. Kon nag ki sàmm loolu te yàllaa ko ko sàmmloo, yónni ko ci jaam ñi, kooku mat naa ñaanal. Këram gi mu jiite mën naa ñaanal ba concours bi ëllëg tabaxaat Sénégal bu bees boo xamante ne alxuraan dana fi jolli ci suba, di fi jolli ci suñuy bëccëg, di fi jolli ci suñuy guddi. Ñoo xam tey dañoo génne seen doom école française yóbbu leen ci daara.
Yóbbu ko, yóbbu leen daara.
Te loolu concours bi moo ko waral.
Wallaahi.
Kon daal ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf.
Di leen gërëm.
Sëñ Talla.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.
Xam nga Pape, Alxuraan ji nga téye mooy dëgg.
Moustapha, waaw.
Xam nga yonent bi def ni jàng leen alxuraan parce que ëllëg yowmal qiyaam alxuraan dana rambu ñi ko doon jàng. Waaye Pape, bu dul woon ak sëriñu daara bii, ki mën alxuraan ji du ko mën.
Wallaahi.
Waaye bu dul woon it ki organiser concours bi, Kon ndam lii du am.
kon lii du am. Wallaahi, ndam lii du am.
Nañu ko ñaanal Ablaye Dia. Ablaye Dia. Nañu ko ñaanal yàlla guddal fanam.
Amin, amin.
Yàlla may ko wér.
Allahumma amin.
Ndax moom rek la ñu xam ci Sénégal koo xam ni mën nga ni yàlla dénk na ko teraanga, mu am bis bu mu jagleel alquran.
Te mënoon na ko def ci leneen.
Di co def ay millions.
Mënoon na ko def ci leneen.
Yàlla na ko yàlla may gudd fan.
Allahumma amin.
Yàlla sàmm ko.
Allahumma Macha allah.
ak sëriñu daara bi ko doon jàngal.
Kon
lii nag teraanga télévision Futurs Médias la.
Waaw.
Alaaji Jox ko suñu doom ji rek.
ñoo ko jox suñu doom ji.
Ñaanal ko yàlla na ko barke alquran wallu.
Macha allah.
Yàlla na ko yàlla sàmm.
Amin. Léegi kay xam naa moom moo ñuy ñaanal balaa muy dem.
Nañu ñaanal Alaaji Pape.
Moom moo ñuy ñaanal balaa muy dem ah.
Waaw, amoon nañ tuuti ay kàddu yu ñu bëgg.
Kaddu yi, waaw, lan lay doon waa très rapidement.
Waaw, mooy bu ñu santee ndax li xaw a tax ñu xaw a tardé tuuti sax, mooy yàlla daa dogal ñun Touba lañ dëkk.
Macha allah.
Te it suñu borom def tawféex, ñeent ñi jiitu yëpp suñu borom dogal na biir Touba lañ dëkk.
Macha allah.
Sëriñ bi waxoon ne ak alxaaji Seex mi jóge woon Dubaay tamit Touba la dëkk. Sëriñ bi dajale la woon tey. Ak sax ñi nga amaat beneen champion boo xam ne xañ na agsi na tey. Muy ku ñuy wax sëriñ Fallou Niass. Moom tamit demoon Côte d'Ivoire. Moom tamit Touba la dëkk.
Macha allah.
Sëñ bi nag dajale ndami alxuraan yëpp dajaloo dem Touba.
Macha allah.
Mu ne woon tey dañoo dajale doon sargal.
Macha allah.
Wax dëgg yàlla dem nañ tey fekk ko foo xam ne gone yi ñëpp toog nañ jàng alxuraan ci kanamam.
Macha allah.
Kon Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom sàmm te aar ko te barkeel ko.
yàlla fi yàgg Macha allah.
Lii ñu def lépp ndam li ndamul Cheikhul Khadim la.
Macha allah.
Yàlla dogal tamit suñu borom xéewale ñu. Ñooy ko ci masa am ñaari xale. Ñaar yëpp bokk ci cinq premiers.
Macha allah.
Kenn ki di doomi Cheikh Mouhamad, di doomi sëtub sëñ Fallou, di doomi sëñ Mbàkke Maaram, moom sëñ Fallou. Moom tamit moo jël troisième bi. Lépp buñ ko boolee rek, mu delluwaat ci Ci sëriñ bi.
sëñ bi.
Kon ñu ngi sant bu baax. Di sant bu baax ak gërëm tamit ki nga xam ne mooy suñ wasila, nekk suñ bunt ci Seyxul Xadim.
Macha allah.
Xam ne ci la yàlla dogal moo ñu ci la moom lañ daan jàngaleel ba wàcce ñu ber suñ daara bopp, di sëriñ Habib Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal.
Macha allah.
Ñun mooy foofu mooy suñ buntu ci
Sëñ Habib Mbacke borom Touba ca kanam.
Mooy suñu sëriñ.
Waaw.
Moom lañ jaar.
Moom sëñ Fallou la rek.
Waaw ko incha allah. Kon ñu ngi koy sant moom tamit di ko gërëm.
Moom sëñ Fallou la rek.
Di wax ne daal ñi ngi sant bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Yu yëpp nag bu ñu ko boolee cant gi li ci jiitu mooy sëriñ Abdullah. Ndax lii mën na ko def bañ a def te kenn du ko ci ŋàññi. Waaye mu def ko ànd ceeg xol bu yaatu. Te ñu bari sax Sénégal umpale nañ concours bi. Ndax dañuy jàpp ne final bi li ñuy dégg ci njàng loolaay njàng bi. Waaye Cheikh Abdullah final bi bu ñu koy def institut islamique, 11h30 day ñëw toog. Ba mu jeex mu gunge gone yi bañ génn.
Macha allah.
Te loolu mooy kon li nga bëgg a dégg foofu mooy daanaka 15 jours yi demut bureau liggéeyut.
Lépp ci
te lépp mooy lan nay taataan suy noppam alxuraan.
Macha allah.
Te loolu yiwu rëy bu toll noonu.
Macha allah.
Ak di sant bu baax tamit lañ na taxkim bi.
Mu ngoog.
Cheikh Mahmoud Hassan Bousso liggéey na ci liggéey bu rafet boo xam ne sëriñ daara yëpp amu ci kenn koo xam ne da ngay sant. Kon ñun ñi am occasion agsi fii mën a wax, danañ ko sant bu baax.
Macha allah.
Ndax concours bi bu àggee benn niveau bi, sëriñ Mahmoud Hassan Bousso la.
Macha allah.
Jërëjëf. Xam naa yi ñu bëgg a wax ci yëpp xajut ci benn Waaye ñi ngi sant daal di gërëm.
xaj, waaw, voilà. Jërë ngeen
di ñaan yàlla mi nga xam ne moo man defal jàmm.
Jërë ngeen jëf.
Yàlla na suñu borom wàcc ci réew mi jàmm.
Amiin.
Dañ xam ne bokk na ci li wàcc réew mi jàmm nag.
Amiin.
Mooy xale yi jàng alxuraan ak jàngkati alxuraan yi.
Macha allah.
Ñu gën leen a sàmm, gën leen a aar te gën leen a teral.
Macha allah.
Asalaamaaleykum.
Kon Moustapha defal ñaan ñu tàggatoo.
Ah, na ñëpp wax amin nag.
Ayca, na ñëpp wax amin.
Defal ñu ñaan. Yéen ñi ne ci biir kër yi itam, tàllal leen seen ay loxo te wax amin, amin.
La taaxuduhu sinatu wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi Man dha alladi yashfau indahu illa bi idnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa.
amin.
Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu xifduhuma wa huwa al-aliyyu al-azim.
Amin. Allahumma amin. Félicitations encore, comme chaque année nii la ñuy recevoir ki nga xamee ni moo gagné concours récital Coran bu Sénico. Ñu gërëm Sénico yëpp. Abdoulaye Dia léegi rek ma Diop mu ngi koy gërëm. Oustaz Modou Fall itam wax taxawaayam ci réew mi, nañu ko ñaanal. Di ñaanal itam képp koo xam ne yaa ngi liggéey ak moom ci projet bu am solo bile nga xam ne ni mooy concours récital Coran bi, couple di événement boo xamante ni xale yi ci bokk saguk réew mi la. Donc ñu ngi félicité ñi ci bokkoon ñëpp, xale bi gagné, ñi jël yeneen place yi ak ñi bokkoon ci concours bi yëpp dëkk fii ci Sénégal, ñu ngi leen di félicité. Bu ñu àggalee émission bi, dañuy taataan léegi nii laaj yi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy yónnee bis bu jot ci hashtag bi di QG7 wala QGTFM 2022, ñu jébbal ko Oustaz Modou Fall. Laata boobu ma tàmbalee sànq ba tey, maa ngi naan dama leen di jox seeni sukkaru koor. Donc mën nañu profité léegi nii ci temps bi ñu am, jox leen ko laata ñu recevoir suñu invité ci kanam tuuti ci quartier général bi, Cheikh Bamba Dièye di homme politique. Daañu waxtaane politique kon bu ca kanamee. Dinañu dem Ndar, am na ay événement yu fa xew, dinañ ci ñëw xam naa ci kanam tuuti. Mais en attendant, nañu jël ay téléspectateurs jox leen seen ay sukkaru koor. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Bu amee ku nekk ci téléphone bi léegi nii, ñu jël ko. Bu ko defee ñu jox ko sukkaru kooram. Mën na nekk xaalis comme mën na nekk billet bu leen di permettre ngeen mën a dem ziyaara ca dëkk bu ñu naan Fès. Ndokkeel nag bu baax Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou. Gis nañu taxawaayam ci Touba ca kanam, gis itam taxawaayam ci réew mi. Ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel njabootam. Soxna Maam Awa Mbacke moom Serigne Fallou, moom it ñu ngi koy ndokkeel, di ko ziar, di ñaan suñu borom gën ko dëgëral te yàggal taxawaayam. Soxna Bali Muntaxa, foo ko tuddee ñëpp jóg, ndax moo ñu njaboote ñun ñëpp. Xam naa ni li may faral di tooñ naan Touba bu doon gouvernement, soxna Bali Muntaxa first lady la. Donc ñu ngi koy ziar bu baax, yàlla na jàmmam yàgg. Di ndokkeel ay taalibeem, ràññee naa ci xamaama, di ndokkeel itam Rose ak jabootu soxna Bali Muntaxa yëpp. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Allo.
Allo.
Kooku?
Pape Cheikh Diallo, man la Ndumbe.
Yow la Ndumbe.
Ndumbe Dieng.
Ndumbe, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa xam nga ni Bijou Ndiaye mi ñu tuddee Xadi, bi mu nekkee xale Ndumbe lañ ko doon waaj a tuddee. Ndumbe Ndiaye la naroon tudde de, ñu naan ko Ndumzee. Ndumbe, yow foo dëkk?
Pekes.
Fan Pekes?
O Pekes, Pekes.
Waa kay, naka waa Pekes?
Ñooy fi.
Nu ngeen def ak koor gi, ba foofu tàngul?
Déedéet, fii tàngul de.
Yéen a ngi woor, yéen a ngi woor ci jàmm daal, koor gaa ngi neex foofu.
Ñu ngi woor, waaw.
Jeex na. Ndumbe, quartier général may na la suukaru koor bu toll ci 100 000. Bankal sa baaraam.
Ay waay.
Dama la ciy tegaatal beneen 50 000 boo xamante ni Ecobank moo la ko may.
Ay waay, ami sama papa moo ma dugal ak dugal góorgóorlu rek nga woote ñu am suukaru koor.
Sa papa la ni góorgóorlul nga woote ba am ci suukaru koor bi.
Billaahi.
Kon neel sa papa quartier général may na la 150 000 suukaru koor.
Merci.
Yaa ko moom Ndumbe, nul ñu waa Pekes yëpp.
Ok, merci. Te nga nuyu ma Tata Mado.
Tata Mado dina ko dégg moom, xam naa mu ngi ci yoon bi, bu nekkul ci ginnaaw di puudaru.
Waaw, merci, merci beaucoup.
Mu ngoog, merci Ndumbe, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ok.
Allez, donc Ndumbe am na 150 000. Dañuy maye léegi billet.